Allahu akbar jalla zaatan wa sifaatin wa sumaatin sa gën a rot sàbbal la. Allahu akbar jalla zaatan wa sifaatin wa sumaatin sa gën a ñu rot sàbbal la. Allahu akbar jalla zaatan
wa sifaatin wa sumaatin.
Nguur a ngi lépp ngay boroom bu la neexee ni ma siggil rangal may may yaa salaam.
Waaw, fa tabarakallah, ni ko Sëriñ Maxtaar waxee.
Seneweb rajo.
Tey ñu ngi waxtaane lu aju ci wakkiirlu ci Yàlla. Wakkiirlu nag su ko wolof waxee, baatu arab bi rek la jël, mel ni lu ko dagg. Maanaam bu ñuy wax wéeru ci sunu borom, loolu lañ bëgg waxtaanee tey incha allah. Wéeru nag buñ ko waxee day fekk fa nga wéeru nga war fa wéeru. Sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ci suratu Maayida, Yàlla nee na wa alallahi fa tawakkalu in kuntum muminina. Mu ne ci man Yàlla ci ngeen war a wéer seen bopp su fekkee ne nee ngeen gëm ngeen ma. Wéer sa bopp ci Yàlla nag maanaam nekkul ne da ngay tëdd benn place rek na man dénk naa sama bopp Yàlla, déedéet. Danañ ci ñëw ci nim gën a yaatoo, indil leen ci ay exemple yu bari yu nit mën a sukkandiku. Waaye sunu borom daal nee na ab jullit ci moom lay wéeru bu fekkee ne ak njullitam wéer na. Mu waxaat ci suratu Taxaabun ne wa alallahi falyatawakkalil muminuuna, ci Yàlla lay wakkiirlu, maanaam lay wéeru ñi wax ne ay jullit lañu. Wakkiirlu nag maanaam wéeru ci Yàlla buñ ko waxee, ki feebar dafa am nu muy wéeroo ci Yàlla, kiy ut liggéey dafa am nu muy wéeroo ci Yàlla, kiy liggéey dafa am nu muy wéeroo ci Yàlla, kiy tukki dafa am nu muy wéeroo ci Yàlla. Benn bu ci nekk dinañ ci ñëw ci détail. Waaye mbokk yi, ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ci suratu Furqaan ne ko yow yonent bi daal wéerul ci man gannaaw boo defee li la war. Fa tawakkal alal hayyi allazi laa yamut. Yonent bi na nga wéeru ci man mi nga xam ne damay dund ba faw te duma day mukk, na nga wéeru ci man, dénk ma sa bopp yow yonent Yàlla Muhammad. Saaba yi boo demee ci suratu Ali Imran ci aya 173, saaba yi nooni dañ leen a wax ne leen su ngeen demee ci xare bi ngeen di dem, ñu ngi leen di yëgal ne ña ngeen di xareel bari nañu, da ngeen a war a dellu gannaaw. Am ñu ne xare Xandax la, am ñu ne xare Uhud la. Am ñu ñëw gàttandu saaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen su ngeen demee ña ngeen di dajeel bari nañu, da ngeen a war a ragal seen mbooloo ma ak seen ngànnaay yu bari ya te ngeen dellu gannaaw. Lan lañ wax?
Yàlla doy nañu, ci Yàlla lañu wakkiir. Moom la Alxuraan di wax ne alladina qaalu lahum naasu inna naasa qad jama'u lakum faxsawhum fasaadum imaanan wa qaalu hasbuna allah wa ni'mal wakil. Kon maa ngi la doon wax ne la ki nga xam ne day tukki ak wakiirlum ci Yàlla mooy d'abord na ut oto bu ko yóbbu. Bu dee borom oto na ut essence bu ko yóbbu. Dana àgg wala du àgg, déedéet, loolu nekkul ci loxoom moom mii dem. Loolu mu kii tukki, loolu mooy wakkiirloom ci Yàlla, na ut jumtukaay yi muy demee, dana àggam du àgg nag ci loxo Yàlla la nekk, mu bàyyi ko nag. Loolu mooy wakkiirlu ci kiy tukki. Ki feebar ak wéeroom ci Yàlla mooy sabablu. Bu dee ay médicament yu ñu war a naan na ko naan, bu dee ay garab yu ñu war a naan na ko naan. Dana wéram du wér, wér ci loxo Yàlla la nekk. Waaye nag sabablu ba nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala dana ko may jàmm, mu xam ne kat man mii ci sama wàllu bopp li ma war a def def naa ko. Kon ki nga xam ne dafa feebar, sababloom maanaam wakkiirloom ci Yàlla, maanaam wéeroom ci Yàlla, balaa moo mën a dëgër na sabablu ci ut lu ko wéral, maanaam la muy fajoo, garab ya muy naan, jotewut ak wéeru ci Yàlla dara. Loolu sabablu la. Gannaaw boo sababloo ba noppi nag, nga xam ne li ngay def Yàlla moo la ko sant, li ci des na nga bàyyi ko ak Yàlla. Ki nga xam ne it moo nekk di liggéey, maanaam liggéey sabablu la, maanaam ay effort la yooy def pour am, waaye amaa jëmmi am ci loxo Yàlla la nekk. Ndax bari na ku sabablu 10 at, 20 at, 2000 yu daje mënu ko génnee. Fekk na dafa jàpp ne moom sabablu bi muy sabablu moo koy may, fekk na déedéet, sabablu bi lu la war la, Yàlla mooy maye. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ni man de ñi nga xam ne dañuy wéeru ci man dama leen a bëgg. Ñi nga xam ne dañoo wéeru ci man, man Yàlla dama leen a bëgg. Moom la Yàlla di wax ne inna Allaha yuhibbul mutawakkiliina. Yàlla de ku bëgg ñu wéeru ci moom lañu, nga xam ne ba ci seen tànk, seen loxo, seen bët, lu nu yëkkati rek dañuy delloo seen loola lépp jëmm sunu borom subhanahu wa taala. Kon wakkiirlu ci Yàlla mooy wéeru ci Yàlla, du dañ koy wax ci làmmiñ, waaye gannaaw boo sababloo li nga war a sabablu ba pare, la ca des nag danga koy bàyyi ak Yàlla, moo koy mottali moom sunu borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis mu ne bu fekkoon ne yéen nit ñi wakkiirlu ngeen ci Yàlla dëgg-dëgg wakkiirlu, maanaam wéeru ngeen ci sunu borom dëgg-dëgg wéeru mooy ngeen dénk ko seen bopp ni ngeen ko war a dénkee, nee na Yàlla dana leen wërsëgal comme nu muy wërsëgalee picc. Nee na picc bu xëyee day xiif, waaye bu ngoonee buy delluwaat ci tàggam Biiram day fees dell. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la rusixtum kama yursaqu tayru taadu ximaasan wa taruucu bitaanan. Tabarakallah, ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu xëyaan suba li muy wax mooy bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi dooree sama suba si ci tudd Yàlla, waaye maa ngi dénk sama bopp Yàlla. Gis nga ko? Kon li ñu waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul ci dénkaane ñuy dénk suñu bopp Yàlla, waaye moom it bu xëyaan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy njëkk a def mooy dénk suñu bopp, dénk boppam Yàlla. Kon mën nañu ne dénk sa bopp Yàlla lu ama am solo la. Xam nga Abdurahman ibn Abi Layla ridwanullahi alayhi dafa nettali mu ne benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonent bi, man de sama gëléem gi daal dama ko bàyyi ci biti, yeewu ma ko, dama wakkiirlu ci Yàlla. Yonent bi ne ko: déedéet, demal nga jël gëléem gi nga yeew ko, nga wakkiirlu ci Yàlla. Gis nga, kon yonent bi li mu njëkk jàngale mooy sabablu. Sabablu ci maanaa manoon na ko ne Yàllaa ngi fépp, kuy mënti jël gëléem gi xam na ko, waaye gis nga ko, daf na ko demal nga yeewu gëléem gi ba mu dëgër nga door koy dénk Yàlla. Bañ a bàyyi gëléem gi noonu rek, soo ñëwee fekkoo ko fi, gëléem gi dox, gëléem gi ay tànk la yor, te moom it bu sabab loo dem Yàlla daf koy fekk si ci sabab lu googu muy sabab lu di dox, Yàlla daf ko ci fekk. Waaye boo ko yeewee ba mu dëgër, bu jéemee sabab lu dem du mën a dem ndax danga ko yeew. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga yeew gëléem gi ba mu dëgër nga door a wakkilu ci Yàlla. Loolu it danga ciy jàngee ne toog naan Yàlla baax na rek am na solo, waaye Yàlla baax na dañu wax ne Yàlla Yàlla bay sa tool. Tabarakallah, ukamaa yi seeni wax daf ci bokk. Kenn ci ukamaa yi dafa wax ne melokaanu nitu Yàlla yi ñett la: mooy dëgërloo sunu borom, ak wane ak ñàkk ci kanamu sunu borom, ak dellu fa Yàlla, delloo lépp Yàlla. Maanaam daal bokk na ci melokaanu nitu Yàlla yi, maanaam ñoom dañ daan wëkkiirlu ci sunu borom, maanaam dénk seen bopp sunu borom, waaye gannaaw buñ taxawee ci li leen war. Maanaam gis nga wakkiirlu ci Yàlla, dangay def li nga man, li nga mënul nga bàyyi ko Yàlla mu defal la ko. Moo tax mu ne sifatul awliyaa illahi taala salaasa xisaalin: asiqatu billahi fi kulli cheyin, walfaqru ila Allahi fi kulli cheyin, wa rujuu ila Allahi fi kulli cheyin. Fudaylu bun Iyaad radiyallahu anhu dafa wax ne ahabu nnaasi ila nnaasi man istaanaa an innaasi wa lam yasalhum shay'a, wa abqadu nnaasi ilayhi man yaxtaaja ilayhim, wa ahabu nnaasi ila Allahi man ixtaaja ilayhi wa saalahu.
Fudaylu bun Iyaad ridwanullahi alayhi mu ni nit ñi ki leen gënal mooy ki nga xam ne lañu am dang leen ko bàyyee te doo leen ci laaj dara. Waaye mu ni nit ñi ki ñu gën a jéppi mooy ki nga xam ne dafa yittewoo jëm ci ñoom, lañu am mu leen koy laaj di def ci seen poos. Tabarakallah, naka mbokk moo waxee woon rek, mu ne dañoo am mbokk moo xam ne daal sëriñ la. Mu ne nag mu tukki dem ci seen dëkk seeti leen, bi ci réew lañ nekk. Mu ne mu ñëw rek ñu ne sëriñ diw ñëw na rek, ñu bari daw, ñi dem dugg ca rondal ya, ñi daw dem dugg ca biir néeg ya. Kay door a jóge ko Sénégal ñëw nag daal di mer, ne leen nag lu toll ni diw ñëw fi ngeen di daw di làqatu. Ndeysaan mu daal di jël xaalis bu takk jox ko sëriñ ba, ña ca des génn, ñi bokkal ko tuuti tuuti daal di dem. Mu dem nag waa ji di xuloog mbokk yam fa fekk. Ca suba sa beneen sëriñ ñëw mu joxe, gannaaw suba ga keneen ñëw mu joxe, gannaaw waati suba ga keneen ñëw mu joxe. Mu dem nag ba léegi buñ ne sa rek mu daw, ne man kay la ma doon xuloo ñàkk xama tax. Loolu li nga ciy jàngee mooy nit ku koy laaj, rawatina li nga koy laaj nga di ko def ci sa bopp, bu yàggee rek mu daw la. Mu ne kon daf ciy jàngale ne nit ki ak lu manti am wakkiirlu ci sunu borom, wéeru ci jëmm sunu borom dafa am solo. Luqmaanul Hakim bi muy waaj a génn àdduna dafa dénk doomam juróom benn mbir. Daf ko wax ne ko bul soxlawoo sa bakkan, bu ko soxlaal ci àdduna kemtalaayu li la Yàlla jox ca jamono jooja nga di ko dundee, nga doy looloo la. Mu ne ko ñaareel ba, na nga jaamu sa borom comme ni nga soxlawoo jëm ci moom mu di la fajalee say aajo, na nga bëggee mu di la ko fajalee say soxla, na nga koy jaamoo noona. Mu ne ko ñetteel bi, na nga jëfal sa àllaaxira ci kemtalaayu na nga bëggee ñu teralee la fa. Mu ne ko ñeenteel bi, na la yitteel ci yeewi sa bopp, na la ëllëg yowmal xiyaamati yitteel ci kemtalaayu buñ la dugaloon ci safara, na nga yittewoo génn ca, na nga ko yittewoo daw lu bon ngir dëgmal ëllëg yowmal xiyaamati. Mu ne ko it juróomeel bi, maa ngi lay dénk say moy sunu borom, bànneex booba ngay am ci ba ngay moy, Nanga ko xelaate bu ëllëgee buñ la koy mbugal ci safara sëg muñ. Juróom-benneel bi mu ne ko su fekkee ne da nga yittewoo mooy Yàlla, mu ne ko na nga dem fu la Yàlla giseewul. Loolu li mu koy jàngal mooy daf koy wan rek ne ko manoo nekk fu la Yàlla giseewul, kon bul mu yittewoo mooy ko. Wakiilu rek day xàjjalikoo ci ay pàcc. Benn bi ci njëkk mooy wakiilu ci wërsëg baaxul. Maanaam nga jàpp ne sa wërsëg wii moo tax nga nekk di dund, moo tax nga man di def, moo tax nga man di dindi. Déedéet. Wërsëg benn jumtukaay la bu la Yàlla di jox rek, taxul nga man dara, waaye bàyyi gi la fi Yàlla bàyyi moo sabab nga man di def ci wërsëg. Kon wakkiirlu ci wërsëg baaxul. Maanaam jàpp ne li nga man wërsëg wi moo tax, déedéet. Beneen bi, bañ a wàkkiirlu ci jëf ju baax ji ngay def, jàpp ne bu ëllëgee jëf ju baax ji mooy tax nga mucc, déedéet. Jëf ju baax ji santaane guñ la sant la, dana nangoom du nangu, bu ko Yàlla nangoo amaana mu pay la, bàyyi nga bañ a sukkandiku ci jëf ju baax ji ngay def, maanaam julli gi ngay julli lu bari, wala saraxe gi ngay saraxe lu bari, wala jokk gi ngay jokk mbokk lu bari, nga sukkandiku ci loolu ne moo lay dugal àjjana. Su boobaa da ngay wakkiirlu, maanaam da ngay wéeru ci jëf ju baax, jàpp ne moo lay tax a mucc, fekk na déedéet, jëf ju baax bokkut ak dugg àjjana dara. Kon mbokk yi, wakkiirlu ci Yàlla lu ama am solo la ci képp koo xam ne ab jullit nga, nga sukkandiku ci dooley sunu borom, sukkandiku ci kàttanam, sukkandiku ci man-manam. Bi maana ba ci lii nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, ñu toll ci jamono yi tànn njiit. Tànn njiit loolu il faut ñu jiital ci sunu borom, bañ a sukkandiku ci sunu man-man wala ci sunu xam-xam wala jàpp ne sunu sañ-sañ la. Bu ñu sukkandikoo ci loolu, bu ñu jàppee ni ñun ñooy tànn njiit te jiitaluñ Yàlla, ñun ñëpp mën nañoo dëppoo ci mbir, àndandoo defandoo ca, ñu pare Yàlla seetaan. Moo tax li ñuy def yépp laaj na ñu jiital ci sunu borom, ndax àndandoo woon nañ fi ne njiit lii moo gën. Ñi ëpp ci sénégalais yi dëppoo ci, dem ba yàgg découvrir ne nekk lañ àndandoo woon di wax, ña ko doon wax ñi ci ëpp àndandoo ne kiñ doon wax gënul. Est-ce que delluwaat nañ ci sunu borom, kàttanam, sañ-sañam, man-manam, def-defam? Léegoo léeg day laaj bu ñuy dematee bay tànn, gannaaw bu ñu sukkandikoo ci kiy wax. Ñaare ñi mën a jël xob dugal ci carte kees ñépp, loxo yooyu di yëngatu ba mën a dugal Dara ci kees Yàllaa koy yëngal, xel may xelaat Yàllaa koy xelaat loo. Kon Yàlla moomu bàyyi fi doomu aadama ba mu mën a xelaat, ba mu mën a yëkkati carte dugal ci enveloppe, mën a dugal ci kees, Yàlla moomu laaj na ñu di ko suuraale ci lu mu mënti doon ñu ci dugg. Waaye dafa mel ni léegi Yàlla sunu noon la ci waxin, ci waxin, waxin la woo xam ne déggin la laaj. Yàlla sunu noon la buñ ko waxee mooy dañuy wax benn mbir ñu ne ah Yàlla, ñu ne déedéet mbir mi moom amul affaire Yàlla. Fekk na déedéet, li ñuy dund Yàllaa ngi seetaan, ñu ngi ñu koy teg, te bés bu ne ñu ngi wut ay solution, problème yi di gën a yokk. Kon damay ñaan sénégalais yi ak ñi dëkkee Sénégal ak ñi nekk bitim réew, tey góor tey jigéen, seeni yëngatu yépp gannaaw bu ñu sababloo ba noppi nañ delloowaat Yàlla li mu moom, moom Yàlla mu tànnal ñu li gën ci ñun. Danaa koy faral di wax, mars yi ñuy mars am na solo, waaye ay li ñuy mars di ko jàmbat, buñ ko jàmbatoon Yàlla ci ñaan, jullit bu toroxlu ci kanamu Yàlla, jullit bu sukk ci kanamu sunu borom, waddal ay rongañam jooy mettitlu lu ko moroomu jaamam di teg, doo ko jàmbat Yàlla un mois te wanul la résultat yu leer naññ. Waaye léegi ñi ëpp ci ñun gëmantuñu ñaan. Loolu nag day wane ne wéeruutuñu ci Yàlla. Ñàkk ki ñu ñàkk wéeru ci Yàlla moo waral Yàlla seetaan ñu ak sunuy morom, bis bu ne ñu ngi teg lu ñu mënta teggi, lu dul jàmbat ko lañu dëkk yi ak di ko jooy, bis bu ne muy gën a yokk. Gis nga bu ñu ko jàmbatul Yàlla, bu ñu wékkuwul ci kàttanu Yàlla, bu ñu wéeruwul ci sunu kàttanu borom, ñaan Yàlla gannaaw bu ñu sababloo tànn ne Yàlla bu dee kii moo gën def ko, bu dee gënul sunu xalaat yi soppi ko seet ki gën nga jox ñu ko. Suñ defut loolu génnee ci loxoom, dañuy seetaan ba jàpp ñun ñëpp ñu àndandoo jàpp ne kii moo gën, dem ba yàgg ñu découvrir nekk kii gënul, fekk na liñ ci seppi woon loxoom moo tax mu seetaan. Kon laaj ni ñu wéeruwaat ci sunu borom. Wéeru gi nag ci sunu borom day ànd ak sabablu. Gannaaw bu ñu dajalee yi nga xam ne moo gën, moom la ñuy tànn ci njiit, mooy ku jub. Beneen bi mooy ku dëggu. Njiit dañ ciy soxla ku dëggu. Maanaam ci gàttal daal, comme que waxtaanee yan melokaan la njiit war a boole ba tax ñu tànn ko, du mooy waxtaan bi, waaye wax la rek bu ñëw ba dugg foofu. Maanaam ci biir tànn yi ñuy tànn ñu ciy sóoraale kàttanu sunu borom. Mbokk yi, sunu borom subhaanahu wa taala ku bëgg jaam bi di wakkiirlu, maanaam di wéeru ci moom la. Malik Ibnu Dinar radiyallahu anhu dafa génn, nee na di dem di aji, nee na mu gis benn picc, nee na picc bi mu ngi Seex benn dogi mburu.
Di naaw ak moom. Nee na mu topp picc mi. Nee na picc mi di naaw ba dal ci benn montagne, maanaam ci benn xur. Xur buñ ko waxee mooy foo xam ne dafa xaw a suufe, maanaam dafa xaw a doon pax te bari ay garab. Nee na mu fekk fa benn mag moo xam ne ñu ngi koy yeew ba mu dëgër. Nee na picc mi bi mu ñëwee wàcc ci kanamu góor gi di dagg mburu mi di ñëw di ko sexal góor gi muy lekk. Nee na may xool picc mi ak fi góor gi tëdd ñu yeew ñaari loxo yi. Sim tuuti mu naaw. Nee na indi ndox di ko sottil góor gi ci gémmiñ gi naawaat. Nee na bi picc mi naawee, Malik Ibnu Dinaar nee na ma ñëw jege góor gi ne ko waaw, lu la indi fii? Mu ne ko man de dama takkoon samay bagaas di dem di aji màkk, ay agresseur ñoo ma jàpp, nangu li ma yoroon yeew ma bàyyi ma fii. Nga fi def? Mu ne ko 5 fan laa fi def. Waaye nag dama jaaxle, daldi ñaan Yàlla ne ko yow Yàlla maa ngi wéeru ci yow, gannaaw bu ma nattu bii dalee di torox lu di jëm ci yow, bëgg nga xettali ma. Ci la Yàlla yabalee baaxaañ bi mu di ma indil mburu mii, saa su ma xiifee mu ñëw jox ma ma lekk ba suur, mu fexe ba indil ma ndox ma naan mu dem. Loolu mbokk yi liñ ci mën a jàngee mooy xoolal kii nga xam ne ci àll la ne, ay agresseur jàpp ko, nangu ay bagaasam yeewu. Xoolal wéeru gi mu wéeru ci sunu borom, sabab Yàlla yabal am picc mu ñëw ba di ko fekk si fi mu nekk. Moo tax sunu borom ne wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, ku wéeru ci man wéeru na ci koo xam ne doy na ko. Inna Allaha baaliqu amrihi. Yàlla nee na man mi nga dénk sa bopp say mbir maa koy jotal. Doomu adama yëpp bu ñu àndandoon di pexe ne waroo cee jot, xel ma leen di xelaat loo ba tax doo ci jot, xel moomu la Yàlla di rocc ci ñoom. Kon loolu dañ ciy jàngee lu bari, wane ne wéeru ci Yàlla lu am solo la. Boo demee ci téere bi ñu tuddee Kitaabul Aqaa'iq, mu ngi nettali mu ne dafa am benn waay ci waa Basra la bokk. Nee na dafa amee woon ay bor yu bari bari bari, ba bor yi fu nekk bor di ko fa dikkee. Fu nekk kuy fayeeku bor di fa bàyyeekoo di ñëw, ku ñëw rek du am lum la fay. Nee na benn bés mu daw daal di dem Kuufa, dugg ca jàkka ja, daal di tàllal Yàlla ñaan ko ne yéen malaaka yi fekkee ñaan gi, dama bëgg ngeen yëkkati ñaan gi jëmee ko ci sunu borom, te ngeen yëgal ko ne man ku tumuranke laa, donte xam na ko.
Ay boromi bor laa, jaaxle moo ma tax a dikk, ma ñëw fii ci néegam bii di toroxlu ak di wéeru ci moom, di ñaan, di ko ñaan Yàlla moom mu dimbale ma. Nee na ci sansi mu tëdd nelaw, suñ tuuti rek benn waay ñëw fëgg ko, daldi yëkkati luy tolloog 3000 dinaar jox ko ko. Mu daldi tiit ne ko waaw, yow foo ma indilee lii ak foo xamee samay problème? Mu ne ko dama tëddoon di nelaw, am lu ma feeñu ci sama biiri nelaw ne ma demal ca jàkka ja, boo demee nanga fa fekk ku tëdd di nelaw, ku tumuranke la te ami bor, nanga ko dimbale. Waa ji gën a dénkaat borom, waaye mu daldi dem. Moom waa ji fay ay borom ba noppi, alal jooju moo barkeel, mu di ca dund ba ba muy génn àdduna. Loolu lan nga ciy déggee mooy nit ki ñaare dana nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof-tolof, nekk ci ay metit, nekk ci ay coono. Na def ay sabablu, waaye na ca boole di ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla nag, ñaan nga wax, yow mi ñaan doo utal Yàlla délai ne ko heure sàngam wala waxtu sàngam, déet, da nga koy bàyyi ak sa bopp. Moom nam lay fajalee xam na ko. Kon kooku li ñuy jàngee ci moom, gis nga jafe-jafe yi bi mu bëree, sabab lu nu uti amul, mu dem toroxlu, toog ci place toroxlu ñaan Yàlla. Gis nga Yàlla bi mu koy régler ay problème am, dafa yebal nit koo xam ne moo ñëw génnee ko ci jafe-jafe yi muy dund. Kon mbokk yi, jullit bu nekk sañ na wakiirlu ci sunu borom, sañ na sukkandiku ci dooley sunu borom bu nekkee ci jafe-jafe mu ñaan Yàlla mu génnee ko ci jafe-jafe boobu, waaye ànd ak dénk sa bopp Yàlla nag. Mbokk yi, ba ci ana kan moo gën a mën a wakkiirlu, kan moo mën a gën a dénk boppam Yàlla ba mel ni baykat? Xoolal kiy bay, da ngay gis ne li mu jot a am ci dund, bu dee gerte ci saa si mën na ko yëy, mbaa mu saaf ko, mbaa mu def ko tiga dege wala lu mu ko bëgg a def. Waaye da ngay gis ne loola mu mën a jëfandikoo léegi léegi léegi, daf koy jul suul ko ci suuf. Pourtant loolu rek war naa mën a doy ci jaam bu nekk, ci képp kenn ci ñun, dénk boppam Yàlla. Boo ko suulee, bàyyi ko ci suuf, bàyyi ko noonu dem sa yoon, da ngay gis ne da ngay dem ba jëmmi jamono, yow yaa ngi ko suul, bu dee dugub ji xamagoo kañ lay taw, waaye da nga xam ne yow daal ji moo la war, taw waralu la, waru la. Yàlla dénk gi nga ko dénk sa dugub ji ci suuf, da ngay jékki-jékki rek mu yabal asamaan mu taw. Bu yabalee asamaan mu taw, gis nga saxal waru la, moom Yàlla mooy jékki-jékki saxal. Gis nga gannaaw bu saxalee, lii wane ne sa wéeru ci moom dëgg la, yow bay moo la war, nga dem bay.
Nga jékki-jékki mu màggal li nga bay. Ba ci ba muy àggee ba ba muy ñoree. Gis nga bu ñoralee góob waru ko. Lii wane ne wéeru nga ci Yàlla mooy nga dem góobi ko, maanaam nga dagg ko. Wowal waru la. Gis nga pour mu wow moom mooy yabal, mooy génne jant bi, jant bi wowal. Gis nga Yàlla lii wane ne wéeru la, wéeru nga ci moom, yow li la war danga koy def. Su boobaa moom li ko war daal daf koy def. Mooy jafe-jafe yi ñu nekkee ci àdduna bi, ñàkk tënku ci li ñu Yàlla sant moo ko waral. Léegoo-léeg ne danga ko wax benn waaye tontu la ci suuf ne ah pourtant ñi dàq jaamu Yàlla ñoo ëpp jafe-jafe. Déedéet, loolu waxin la. Xam nga jafe-jafe yi ñuy dund léegi lan moo ko indi? Dañoo utatul lu ñu dundee rek yem ca, lu ñu noosee la ñuy ut. Ñi Yàlla dénk wërsëg, wërsëg woowu buñ ko denc toon di ci dimbale ña Yàlla dénkul wërsëgu tollu noonu, jafe-jafe yi ñuy dund ci Sénégal du am. Waaye léegi ki am benn kër mu ngi yóotu ñaari kër, ki am ñaari kër mu ngi wut ñett, ki am fukk mu ngi wut 20. Léegi ñàkk gi ñu ñàkk utati lu ñu dundee rek yem ci, waaye di ut lu ñu denc ak lu ñu noosee moo waral jafe-jafe yi bari. Waaye bu fekkoon ne rek li ñu Yàlla sant tënku nañ ci, di ut lu ñuy dundee, lu ci ëpp ñu dimbalee ko ñiñ tane, jafe-jafe yi ñuy dund dana wàññeeku. Dund gu dal, dund gu teey, gu ànd ak jàmm, loolu Yàlla moo ko yor, te kum ko defal nga am ko. Nit ñi li ñu foog ak li am du benn. Gis nga ñi bàyyee seen bopp Yàlla, seen dund day dal. Ñi bàyyiwul seen bopp Yàlla, seeni matériel li mu bari bari, seen dund day ànd ak jafe-jafe. Ñaata ci ay milliardaire ngeen gis ñu dem ba dund safatu leen, ñu xaru génn àdduna? Xam nga lan moo ko waral? Mooy seen milliards yi ak seen bopp dañ ko dénkutoon Yàlla. Yàlla seetaan leen ñu dem ba yàgg seen bopp, maanaam ñu jéppi seen bopp. Jéppi gi ñu jéppi seen bopp moo dem, moo waral ñu dem ba yàgg ñu xaru. Moo tax mbokk yi ñu déglu, muy man mii di wax ak yéen ñi may déglu, lu waaye dénkoon boppam sunu borom na ko yokk. Sa bopp, sa njaboot, lépp nanga ko dénk sa borom, comme na ko yonentu ba waxee woon: inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbukum, ma min dabbatin illa huwa axisu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Man de wakkilu naa ci sunu borom, tey mooy seen borom. Amul luy dukkat ci kaw suuf lu dul ne Yàlla moo jàpp joggare ba, lum ko bëgg a def rek mën na ko ko def moom sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci xare, dem ba yàgg mu tëdd ci benn ron garab di nelaw. Benn yéeféer doxee ko gannaaw, bett ko, ñëw yor jaase, ñëw tiim ko, ne ko: yow yonent bi, ana kan moo mën a dox sama digganteeg yow ma rey la? Yonent bi ne ko Yàlla. Gis nga dénk gi mu dénk boppam Yàlla, bam ne Yàlla rek waa ji dafa tàmbali di lox, dal di bàyyi jaase ji mu daanu. Yonent bi jël jaase ji ñëw tiim ko, ne ko ana kan moo mën a dox sama digganteeg yow ci ma rey la? Mu ne ko xanaa nga jéggal ma yow rek, xanaa nga bàyyi ma bañ a dal sama kaw rek moom mën a musal. Yonent bi ne ko jéggal naa la. Kon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Exemple la ci ñun. Ni ma la ko waxee ci kii ji, gis nga benn, gis nga wàkkiirlu ci Yàlla. Benn pepp dugub nga dénkoon Yàlla, gis nga Yàlla bu lay jox dalay tawalal asamaan, day sant asamaan mu taw. Benn pepp dugub bi nga jiwoon danga ci am gattax. Benn pepp dugub bi mën nga cee am luy tolloog 200 pepp dugub yu bokkul. Ana lan loolu, lan moo ko sabab? Mooy dénk gi nga ko dénkoon sunu borom. Yàlla mi ngi ko dénkoon dalay wan ne la moom mi ngi ko dénk mat na li nga ko dénk, moo tax mu delloo la lu ëpp li nga ko dénkoon. Ci lépp nag mbokk yi, ba ci doomu aadama bi bu xoolee boppam, yow doomu aadama bi takk soxna moo la war, takk nga soxna indi ci kër gi, Yàlla sant la nga ànd ak moom ci nim la ko santee. Xoolal bi nga koy bi nga ko bi ngay sabab lu ndox moo génn ci yow, waaye xoolal bu lay may doom la lay may luy yëngatu, luy wax, luy dox, ba bu ëllëgee mu mën laa wàccee coono. Ana lan moo waral loolu? Dénk sa bopp Yàlla. Moo tax Yàlla sunu borom wax ci alquran ne yéen nit ñi dama leen di laaj, afara'aytum ma tumnuuna a antum taxluquunahu am nahnu xaaliquuna. Yéen góor ñi dama leen di laaj, bi ngeen génnee ndox mi bàyyeekoo ci yéen mu sotteeku ci ruumu jigéen ñi, dama leen di laaj ndax yéen a fexe ba mu doon nit wala man maa fexe ba mu doon nit? Allahu akbar. Kon loolu rek war nañoo mën a doy ci Yàlla ni mu formé addunaam bi, ni mu doxalee addunaam bi, ba àdduna ñëw ak si fii. Suñ ko ko dénkee ànd ak sabablu, Yàlla danañu yoral sunu àdduna bi, rawatina sunu Sénégal gi. Xoolal mag ña fa nekkoon, kenn ku ci nekk sabablu woon nga, waaye dangaa dénk sa bopp ak sa njaboot Yàlla. Xoolal ñoom ñi dénkoon seen bopp Yàlla, xoolal tey ni leen nit ñi dëgmale. Xoolal seen njaboot yi ña ca tënku nag ca la mag ña nekkoon lay wax, xoolal ni leen nit ñi dëgmale. Boole seeni jëmm jox leen, boole seeni alal jox leen. Ana lan moo ko sabab? Liggéeyal sunu borom ak dénk sa bopp Yàlla. Xoolal ñoom ñu kenn ci ñoom amul woon salaire, waaye Yàlla defal na leen dund ko dal, ñu ànd ak jàmm. Kon loolu mbokk yi lañ mën a jàngee, képp kenn ci ñun mu mën cee jàngee wakkiirlu, wéeru ci sunu borom. Doomu aadama bi mu bañ a jàpp ne diplôme am mooy mën a tax mu am teraanga, fekk ne déedéet, diplôme mooy sabab lu. Soo paree ba am diplôme, dénkal sa bopp Yàlla, moo lay tànnal liggéey ba gën ca yow, moo la koy yoral, mooy tax nga jëriñu. Su fekkee ne noonu nga gëmee sa àdduna di ko doxalee, Yàlla mën na laa dimbale nga am dund gu dal ànd ak am jàmm. Bu fekkee ne nag da nga jàpp ne sa bopp la, loo am yaa ko defal sa bopp, génnee ci Yàlla. Yàlla nee na ku ma wan gannaaw ma def sa dund mu xat. Man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naasuru yawma alqiyamati ama. Kon mbokk yi, wéeru ci Yàlla ngi noonu. Sunu àndandoo ñu ñëpp dénk sunu bopp Yàlla, jël sunu njaboot dénk Yàlla, Yàlla danañu ko téyel, Yàlla danañu defal dund gu dal gu ànd ak jàmm. Waaye buñ jàppee ni lépp lu yëngatu, lépp lu ñu sabablu rek sunu bopp la, ñun ñoo ci sabablu moo waral mu am, su boobaa ñu ngi nax sunu bopp, te nax sa bopp sàqami te sexoo dara la. Bu won na jotee rek da nga xam ne sàqami woon dara. Yàlla ñu Yàlla boole defal jàmm, boole ñu defal wér, boole ñu defal sutura, boole ñu defal kaaraange ak mucc. Kon tey lii la leen daara ji indiloon ci lu gàtt. Ñu ngi jéggalu lu ci njuumte, ñu ngi leen koy jéggalu te di leen jéggal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu akbar jalla zaatan wa sifaatin wa sumaatin sa gën a rot sàbbal la. Allahu akbar jalla zaatan wa sifaatin wa sumaatin.
Sa gën nañu rotu sàbbal la allahu akbar jalla zaatan
wa sifaatin wa sumaatin.
Nguur a ngi lépp ngay boroom bu la neexee ni ma siggil rangal may may yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Tey su ma rangoo luy may fi yow ba di range ku ma rangal delloo la ngay aaj rangal delluwaat rot sujjoodal laak yama rangoog ñama rangal allahu akbar salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.